Ni soxna su ma bëggan la woon, soxna su ma daa dimbali kam kàttanam la woon, ndax réew moomee ma nekkoon di réewum Gabon, góor ñi dañ, jigéen ñi dañ caa ëpp capacité góor ñi, dañ caa ëpp doole jigéen ñi. Bari na lu ca góor mënta lijjanti te jigéen mën na ko faa lijjanti. Ba tax na ba courrier yi nga xam ne daana ma bàyyi ko fii ci réew mi, ci njaboot gi ak taalibe yi ak Seex si, bu ma saana ñëw ci poste bi, ñoo xam ni samay courrier dañ koy aj, na ma ca jote, du ma ca na jote. Waaye soxna soosee moom def boroomi lijjanti, def boroomi pexe, te bëggan ma lool, moo ma daan toppatool sama courrier. Ba lu ma am ci poste bi mu jóge Sénégal, moo ko daan toppatoo ba teg ko sama loxo, ak yeneen yitte yoo xam ni yi fu ma daa féetale ci xolam ak coobare Yàlla ak yërmande Yàlla ci moom, tax Yàlla xiir ko ci moom. Fekk na am na fa, ni ko Sëriñ Tuubaa waxe ci téeréem, ma jànge ko noonu, dafa wax ni fekk na moom am na fa 5 at mook sëriñam boobee te amuñu doom. Ba am bis ma yónnee ca moom ni ko nit ki la mu man la mu am rek ca lay dimbalee. Yow sa li nga man ci réew mi kus néew yaa ngi ma ci wan fi nga toll ci man, waaye ma itam xam naa ni jombul ñàkk ngay ay aajo yoo xam ni mënuloo ci sa bopp dara, sa sëriñ bi nga nekkal mënul la ci dara, te man jubóo na ma ak Yàlla, loo bëgg danaa la ko mën a defal. Ma itam su ma sañoon xam sa soxla ba wan la ca fi ma la féete. Nee na ba mu demee ndaw mu ni ndaw la nee ko man de lenn rek laa bëgg, yaari yëf rek laa bëgg, am doom ak dem ajjana. Waxe ko noonu ni ko am doom ak ajjana, doom ak ajjana rek laa bëgg. Ndaw la dellu si ni ko nee na doom ak ajjana rek la bëgg. Waaye bañ ca daataate 3 weer, ndaw si yëg ne ànd na ak dara. Ñu dem ba ëmb war a mat, ndaw sa jur, fa mu yeewi ko rek fa la faatoo. Sëñ Tuubaa ni am gi mu am ijaaba ci boroomam ak lépp lu mu na li muy ñaan boroom lu ne, li mu wax ni wallazi jaala ma katabtu kama katabtuhu wa ma kasabtu, su ma nee jëyi bala maa tudd la may ñaan Yàlla aji xam ji kumpa da koy daal di yëkkati ca saasa lu ca kawe sama njot teg ci sama loxo. Ñàkk a teqantal gi ña soxna sa ñàkk a teqantal, xanaa xob àjjana ji rek teg ko ci kaw am doom gi, am doom gi ak àjjana moo tax ba mu amee doom rek, ba gis doom ji rek la daal di faatu. Sëñ Tuubaa teg ko ci loxoy Rasulullaahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye bu noon am doom ak yàgg fi te su ma dee dem àjjana noonee la koy amee, waaye dafa fob àjjana ji rek daal di koy teg ci kaw am doom nga, dara doxu fa. Moo tax diggante am doom gi ak dem gi àjjana dara doxu fi. Sëñ Tuubaa nee na taxawaalu fi moos, dafa daal di am doom rek daal di dem àjjana. Soxna soosu sëriñam keroog ba mu ñibbisee, keroog am xelam fekk Sëñ Tuubaa ñibbisi na moom, jóge ci géej gi ba jóge gànnaar ba jóge ci yéen ba ñëw njaareem. Yàlla atti na keroog ba sëñ Yeli Sëy ñëwee di siyaar si Sëñ Tuubaa, keroog la yem ci jàkkay njaareem ji nopp, jumaay njaareem ji noppi, ba mu yem ci ba ñu jébbale caabi. Dinañ ci ñëw buñ delloo ci bayit yooyu. Am na benn bis ci fu Sëñ Tuubaa tollu boroomam. Sëriñ Tuubaa am na bis sëñ Mbàkke ju fekk ko ci biir kër gi muy reeree ju kawe ci genn kees. Sëriñ bi di reeree ju kawe, sëñ Mbàkke Juuf daldi ca yem, daldi dellu ngir defee ni dafa bett Sëñ Tuubaa, ngir musu koo fekk muy reeree ju kawe nii. Ba mu delloo bañ sëñ bi yëg ko, sëñ bi daal di koy woo ne ko Mbàkke Juuf, dangaa defee ni yëguma laa? Mu ne ko aha kay Mbàkke. Mu ne ko bismillah. Ba mu yegsee mu ne ko saq bi jigéel ñëwal. Mu daal di ñëw, mu ne ko Mbàkke Juuf, ndax xam nga li may ree? Mu ne ko Mbàkke xawuma ko de, waaye su fekkonte ne sañ naa koo xam de danaa la ko laaj. Mu ne ko Mbàkke Juuf, am nga ndigal ci laaj ma li may ree? Ba mu ko laajee daf mu ne ko Mbàkke Juuf, bi ma nekkee ci géej gi, bi ma nekkee Maayomba, Yàlla sama borom subhaanahu wa taala daf maa boole woon ak tubaab boo xam ne bii bañ gi ma bañ ëpp na. Mbàkke Juuf, kooka damaa bañ a bañ a bañ ba nga xam ni lu mu defee ni su ko defee dana ma naqari, su ko defee dana tiis ci man, def na ma ko. Xaw ma moos loole tubaab boobee lu ma deful ci lu bon. Te tubaab boobee ka toppan ca moom, maanaam loolu ñu wax adjoint ka ko doonoon ci moom, bëggoon ma lool, amoon ci manu cofeel lool, daan bëgg di def ci man lu baax. Waaye kilifaam googee ma bañ, te ak yéegam ak wàññikoom nekk ci loxoy kilifaam googee, tax na ba lu bari ci sama digganteeg moom mënu koo feeñal. Waaye rek daana ma feeñal yi, daana ma won yéeneem, daana def itam lu mën a sàcc ci njekk rek wan ma ko ci sama digganteeg moom, daana ko def. Waaye lu ma mas a defal ci lu baax kat it, daana ma wax rikk waay marabu, bul fexe mukk ba sama kilifa gi xam ni dara ci cofeel dox na sama digganteeg yow, ndax moom ku la bañ la te ku bëgg ku la bañ la.
Te xam naa ne su yëgee ni bëgg naa la rek damay gën di wàññi ko. Lii moos daana ma ko wax Mbàkke Juuf, waaye su ma ko waxee ma ne ko Yàlla baax na. Nee na ba am bis tubaab bu ndaw boobee dikk di ree ree ju demee nii sama ree jii, ma daal di koy laaj ni ko lu mu ne ma dafa am kayit yu fi ñëw wax man mii la ñu def léegi may kilifa tubaab bii la bañan, léegi maa ko yilif, féete naa ko kaw, te fas naa yéene lépp lu mu bañan ci yow ci lu baax danaa ko ko sant di ko ko def loo te du ko mën a bañ. Ni ma daan def loolu dul noona ci yow ma di ko def te neexuma woon, ne laa fas yéene ma itam di ko sant la ma neex ci yow te du ko sañ a bañ. Nee na ma ne ko Yàlla baax na, waaye Mbàkke Juuf pexe moom yi moo sa borom sottalu ko, ndax Yàlla bëggul ma noppalu, ndax su ma noppalu woon du ngeen noppalu, ndax man ci kaw ba fitna ak metit ci laay yéege jëm ci sama borom, lu ma gën a sonn lay gën a yéeg jëm ci sama borom. Foofee may bëgg amum nooflaay nag, sama borom daal di ma fay jële, daal di may yóbbu ci beneen tubaab bu ma gën a bañ bu njëkk ba. Waaye tubaab bii nag nga xam ni moom xisan na ma bëgg tey def léeg-léeg mu bind ma, foo fi ma sa toll itam mu daa ma bind, foo ma sa toll mu di ma bind, di ma xamal la muy dolliku, di gën di yokku, di ma ko bind, di ma wax ay nuwelam, ba nii ma ñibbisee mos jot naa ay bataaxalam. Mbàkke Juuf ma toog fi nag diir boo xam ne bii déggu ma ci moom dara, xaw ma ci moom dara. Yàlla atte ma daal di sappu àdduna gisuma ko ci, ma xool bar sàqul kéefiri ne gisuma ko ci, ba ma xoolee àdduna gisuma ko ci, la ko tàmbalee penku ba soowu laa xam ni kon dundatul. Ba ma xoolee bar sàqul kéefiri ne gisuma ko fa, fa ña nga xam ni ñi texee di te jiitu fa la ñuy nigante ba yomal xayaam ñu door leen atte tàbbal leen sawara, gisuma fa tubaab boobee. Ba ma seetee bar sàqul moominiina laa fa fekk tubaab boobee mu nekk ci biir jullit ña, melokaanam boobee mu mel na nekk ci biir jigéenu uurul ay niya ak ci njowaani wurus ya. Ba ma ko fekkee ba sàqul kii moomini na la ma la xasu, ma laaj ko ni ko lu la fi indi, mu ne ma du lu ma jëf du lu ma wax, sopp la rek. Mbàkke Juuf tubaab boobu mos nekkoon na ci donkaasi gi ci àdduna, te itam ba mu faatoo ma nga àjjana te dara yóbbuwu ko, te mosumaa xam lu mu def ci lu baax lu dul bëgg ma rek. Loolee dëppoog li mu wax ni allama man asadani laa yen sërim wa bisru man yuhibbuni laa yen xërim, mbégum xolum képp ku ma bëgg du dog mukk ba àjjana, te mbégte su ko àjjana day fangu du fangu, waaye naqaru xolu ku ma bañ du dog mukk ba sawara, tew naqar su ko sawara day fangu du fangu. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni yan qaadu li niiraani man lam yahwa nii muqalladan fi hina saa talawu nii. Nee na képp ku ma bañ sëg wër ci biir sawara munta ñàkk, képp ku ma bañ la nga ma jënde ba tax bëggoo ma, loo mën a jàpp loolee lu mu baax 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 moos boo ca jàppee ba faatu, loolee doole jam aman ba war la caa yóbboo àjjana ca la lay womat ba tàbbal la sawara. Maanaam dëgg gu waay yor te boole ko bañ Sëñ Tuubaa bu yowmal xiyaamee dees na ko soppi aw fen, ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ni yubaddilullahu sayyi'aatihim hasanaatin. Kon képp koo xam ne kii bañ nga Sëñ Tuubaa, booy boo xam ne loo mën a jàpp bu yowmal xiyaamee lu mu baax baax fi yow dana mujj soppi ku jaan matt la. Foofu nga seet yooyu fitna ku ci sax, te li ma gën a gën a gën a yéem, li nga xam ne moom a gën gën a jaaxal ci yittey Sëñ Tuubaa, min sifaatihi al-wafiya wa min himmatihi al-aaliya, ci yitteem ju kawe, ci farloom, mooy nekk googu mu nekkoon ci biiri noonam, te mayuñu ko fu mu yokku nàkkam, mayuñu ko jàmm guddi, noppaluñ ko bëccëg, mu boole ko digganteem ak boromam dara dara rëccu ci lu toll ni lii dee bën bënu puso doxul digganteem ak boromam, ak liggéey bi mu wàllu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko tagg ni mu ko waxee ni foofee liggéey na fa loo xam ne lii sëfub gëléem gu rëy la, gëléem gu bari doole, nee na la ko war a sëf, nee na la tarif ci géej gi ci digganteem ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te boo ko dee seet digganteem ak njabootam, digganteem ak taalibeem, da ngay defee ni Sëñ Tuubaa dara du woon yitteem lu dul rek bis bu nekk muy bind ay leetar ak a tontu, ndax mboolem ab Seex si, mboolem rakk yi, mboolem mag yi, mboolem taalibe yi ak néeg yi nga xam ne sax Sëñ Tuubaa jëloon na fa aw jigéen dëkkoo leen, fenn fu ci nekk Sëñ Tuubaa daana fa bind ay leetar ngir di leen dëfal, di leen nëbb ay coonoom, di fu mu toll rek di wax ni maa ngi leen xamal ni maa ngi ci jàmm, yéen dong laay xalaat, dara nekkuma ci dara lu liggéeyal Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu leen jàpp ne dara ma bàyyi ci àll bi lu dul di liggéeyal Yàlla, liggéey bi ma tëggul, ndax dama cee aj lu bari, dama cee aj texe ku bëgg a xet li ko yooyu yëpp, ngir di ko defale waa réew mi, di ko defale ak njabootam, ngir bañ rek kenn koo xam ne kii da ngaa nekk ci réew mi mu xam sa cofeel ni mu toll ci moom rek ngay am dara lu la naqari. Lim naan bilaa kaabatin xilaabin wa bilaa ku fay unay ni yaa karimin wa bilaa.
Wa kullu insanin taallaqa biha fa aslihan umuruhu ya rabbiya bi jaay xayril mursalina ya jamil wa jaay isbihi wa man lahum yamil. Nga loolu yooyu bataaxal su fekkonte ni topp nanu ko di ko waxtaane du nu fi sax jóg, ndax xam nga ni bi sëñ bi dem ci 43 atam, yoon wi 40,000 murit a ngi ci woon, ak lu mat 600 seex ak 8 daaru yu mu sancal boppam, door a laxas ndiggam liggéey. Te buggul mbooleem njabootam googi xanaa kumpa gi ñuy am ci moom rek, waaye buggu leen di wax ci boppam dara loo xam ni sax dana dolli seenu naqar wala dana tax ba duñ tëdd nelaw. Bokk na ci itam li nga xam ni sëñ bi wax na ko ci moo alafaat yooyu ñu doon wax, muy raditu anil mawla taala lisi rabba boobu sëñ bi bi mu wax ni raditu bihi rabban kariman mukarriman waqaanil ida wal bahra wal xarba wal bahra wa talba. Nee na gërëm loo naa Yàlla, Yàlla doy na ma sëkk borom, ngir mooy aji tedd ji, mooy aji terle ji, Yàlla mi nga xam ni moo ma fegal noon yi, moo ma fegal xare bi, moo ma fegal géej gi, moo ma fegal alkande. Jasaa'i alal mawla bi rabbi zawil fira wali wajjahu maa laa bi tasxirihi salba. Nee na man Xaadimu Rasul day sama pay ci nit ñi Yàlla rek ko warlu, Yàlla mi bind nit ñi rek. Loolu sëñ Tuubaa sax xam na ko, ndax ku ne xam na ni mucc giinu mucc ak ñoŋal giinu ñoŋal lislaam ak cër bii nga xam ne tey jii nguurug àdduna sédd na ko nguurug lislaam ci réew mi ak ci yeneen réew, loolu sëñ Tuubaa ko xeex ci biirub liggéeyam la ko fàgguwaale. Bu fekkente ni dem nañu ba nitu àdduna, nitu nguurug àdduna sédd nitug lislaam benn cër, di ko teral di ko wormaal, loolu sëñ Tuubaa ko jëfaale. Nee na ñoŋal gi ma ñoŋal diine, ñoŋal ñooñ diine ba tax nituk àdduna teg leen konte leen ñu di nit di leen teral, loolee sëñ Tuubaa ko liggéeyaale. Ndax bi sëñ Tuubaa demagul ci géej gi booba sëriñ ceddoo ko man te ceddo tubaaba ko man te teguñu leen woon fenn, booba nituk àdduna tegul nituk diine fenn. Kon réew mi bu ñu warmaalee diine ji, warmaal ñooñ diine, di bokk ak ñoom seeni bis, di bokk ak ñoom seeni naqar, sëñ Tuubaa ko liggéeyaale. Te sëñ Tuubaa noonu tubaab bi su ma yëgan ñu jëkk a léewtoo maag yow, ndax kon suñu roppi ko dootoo songoo keneen, ndax da ngay defee ñëpp ni man la ñu mel. Daal di wax ni kon sama digganteeg diine jeeg ñooñ diine la ca dig pay Yàlla mi moom diine ji moom bindee fi rek moo ma mën a fay, waaye nit ñi mënuñu maa fay. Wali wajjahu maa laa bi tasqirihi salba. Tubaab yi li ñu may bañ bañ amee naa ci ñoom loo xam ne lii bu ñu xamoon ni yóbbu gi ñu may yóbbu di ma tumurankeel ak a fitnaal, lii la may jural sama digganteeg nit ñi, sama digganteeg Yàlla, kon li ñu may bañ bañ duñ ma yóbbu. Ndax ba ñu may yóbbu bëgg maa rey wala bëgg a tasaare sama mbir, bëgg maa génne ci sama pas-pas la ñu bëggan. Waaye nag fekk na ndekete bu ñu ma yóbboo day tax ba nit ñi ki ànd ak man ak ki àndut ak man ñëpp nangu ni maay grand marabout, maay sëñ bu mag mi, maay sëñ bu mag bi. Suñu xamal ne loolu la may jural kon duñu ma yóbbu ci géej gi. Suñu xamal ne day tax nit ñi gën maa fonk, gën a bëgg wut si ci man, gën maa jàpp bu baax, gën a jébbalu, gën a jaayante, kon duñ ma yóbbu. Loolu mooy wali wajjahu maa laa bi tasxiirihi salba. Sëñ bi ni nawaytuhu naa ruj aali tuuba bi isnihi wa awdaxtuhu jismi wa awdaxtuhu alqalba. Kon yéene naa delluwaat ci sama réew, delluwaat ci sama njaboot, delluwaat Tuubaa ci ndigalal Yàlla. Waaye nag yow Yàlla, wa awdatuhu jismi, dénk naa la sama yàpp yaram, wa awdatuhu alqalba, dénk naa la sama pas-pas. Xol la bind waaye pas-pas ba la ci jublu, ndax pas-pas rek moo am njariñ ci xol. Bayit woowoo tax ba bi Sëriñ Tuubaa ñibbisee la mu nekkoon ma nga ca, dara wàññiku wu ca te andiwulub léegi sooxul. Wa awdatuhu jismi wa awdatuhu alqalba. Ilallahi wal muxtaari haajartu min mala ibadatuhum isyaani rabbil wara alba. Gàddaay naa lu dul Yàlla jëm ci Yàlla, wan naa lépp gannaaw, wan naa àdduna gannaaw, wan naa bakkan gannaaw, wan naa bànneex gannaaw, jublu sama jëmi borom, liggéey naa ba am ngërëmal Yàlla ak ngërëmal rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Maraam yee yuxtiinihi rabbun muqaddimun xadimun lahu mulkul hawa sharxa wal garba. Li ma bëgg lépp Yàlla mi nga xam ni mooy aji jiitu ji, mooy aji jiitale ji, jiital ki ko soob te jiital ma ci kanamu ñëpp, moo ma koy jox. Yàlla mi nga xam ni moo yor nguur gi, nguur gi làq penku ak sowu, Yàlla moomu rek moo may jox sama bëgg-bëgg, sama càkkutéef itam, li ma bëggoon lépp Yàlla jox na ma ko. Najaati min al ahdaai wal bahri wal balaa xariban wahidan min hafisin malal jurba. Sama mucc man Xaadimu Rasul ci noon yi, ci géej gi, ci balaa yi, ci jamono yi may wéet doon ku ñu tumurankeel, ku ne xam na ni mucc googu mënta tukkee ci kenn ku dul Yàlla aji wattu ji nga xam ni mooy aji feesal ji ndabam.
Sëñ Tuubaa su fekkoonte ni bokkaale na Yàlla ak dara, kon dey bu wéeteeg noonam yi, kon noon yi danañ ko mënal dara. Waaye ci biirug wéet, ci biirug tumuranke, ci la duma ay noonam. Ni ma ko waxee léegi di ko waxtaan ak sëñ Modou, ni ko téere boobu nga xam ni téere tubaab la, tubaab bee ko bind te ñu abale moon, abal ma ko ci archive yi ma doon ko yër, fekk naa tubaab bi di ci wax ni, daal di koy wax ci làmmiñ wolof ni dañoo defee ni bërëb tubaab sëñ Tuubaa ak tubaab bi dafa të, loolu la ñu defee. Waaye déedéet, tubaab bi dafa may sëñ Tuubaa dafa may tubaab bi latti daara, ndax koo xam ni kii defe woon nañ daan la mënal dara ngir biir réew mi ngir nga dëkk am doomi réew mi waaje na ci biir réew mi ba tàyyi takkub xare ànd ak i bokkam ak i taalibeem, te teewul tubaab bi dumaa ko ci biir réew mi, mbaa mu rayee ko ci biir réew mi, mbaa mu dàq ko mu génn réew mi. Loolu am na fi ba tàyyi. Sëñ Tuubaa nag doon jënd jëmm képp, ami bokk, ami taalibe, nit lekk leen, tëdd leen te nelaw, ma liggéey ngeen añ, ànd ak tubaab bu ba ci biir yéefar, ba ci biir ñu duli jullit, dañuy taalibe, xamuñu ko. Sëñ Tuubaa liggéey fa ba wàcc, jëfe fa la muy jëf lépp, door a dellu si te néew te fayuwul, wax ne afawtu anil ahdaa i turan li wajhi man nafaahum li xëyri sarmadan lastu adfahu. Loolu mooy latti dara. Fop ay loxoom rabbe ko, aj ko ci kaw boppam, bàyyi tubaab bi mu dugg ci biiri tànkam, di jéem di jéem ba xam ne mënul dara, mu door ko ni yarax. Defee ne nag sëñ bi da ko songal boppam, sëñ bi ne ko afawtu anil ahdaa i turan li wajhi man nafaahum li xëyri sarmadan lastu adfahu. Yow tubaab bi xam nga ni man mos du ma la song, ndax xam nga ne su ma la songee daan la. Dooloo naan ci pay Yàlla mii nga xam ne ni mu ma def neexu la, te waxtu wu ne sama mbir gën a dolli ko ci kawam. Sëriñ Tuubaa wax na ni hadaani taala baadama kittu haalikan bi jaahi la si sayanal hujma wal hurba. Yàllaa ma jubal man Xaadimu Rasuul ginnaaw ba nga xamante ni bii jige woon naa ak alku, ndax ku ñëpp defoon ni doo ñibbisi, mbaa boo dee ñëw ab néew ngay doon, mbaa boo dee ñëw da ngay gurmetu, mbaa loo waxan ca kaw da nga ko waxaat ca suuf miim ko, nga dikk sa mbir gën a jeqiku, gën a tiim, nga tiim ñëpp, tiim ñu weex ñi ak ñu ñuul ñi. Loolu ndimbalal Yàlla mënu koo weesu, loolu daan say bañ mënu koo weesu. Sëñ Tuubaa ni lépp maa ngi ko amee ci darajey bi jaahi la si sayanal hujma wala urba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni mooy sangub ab làkkat akub arab. Unaajihi fi sirrin wa jahrin wa artaji salaahi wa islaahi bihi al ahla wa tirba. Nee na te Yàlla na maag Yàlla ci biir géej gi, def naa fa guddi yu am solo ak bëccëg yu am solo yoo xam ni maa ngi ko ci tumuranke ci wéet, waaye nag ci wéetaay woowu ak tumuranke googi ak 8 at yu manqué 8 weer yooyu ma am foofii, ci laa amee sama yéwénu biir, ci laa yéwénaale mboolem aajoy taalibe yi ak réew mi. Képp ku am li la neex booy boo sante ma ko, soo ko yëgee soo ko yëgul, sa yéwénug biir ak sa pajug aajo ak koo mën a doon, maa ngi ko maa yaa ngi ko amee ci 8 weer, 8 at yu manqué 8 weer yi ma am ci noon yi. Zaliltu lahu laa lil aida suma kaana lii wa kanzi kitaabun hubbuhu yakshiful kurba. Am naa fa ay fan yoo xam ni am naa ko ci toroxte, am naa ko ci tiis, am naa ko ci tumuranke, waaye nag jëmm Yàlla ji rek ma ko yóbbee. Ku ne xam na ni sëñ Tuubaa fitnaam ji, coonoom yi, tàggoo gi mu tàggoo njaboot diir bii, bëgg bakkan yóbbewu ko ko, bëgg adduna yóbbewu ko ko, xëccoo suuf yóbbewu ko ko, wut baat yóbbewu ko ko, wutub tiitar yóbbewu ko ko, jëmmi Yàlla ji ak nangu njaamam digganteem ak Yàlla ak diine Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam rek ko yóbbu. Moo tax mu ni wa kanzi samam koom, samay koppar foor, kitaabun mooy alquran mi nga xam ni hubbuhu yakshiful kurba, cofeel gi ma ko sopp ak ni mu toll ci sama xol moo tax ba alquran moo may wuññil sama njàqare. Li ma wax ni kanzil kitaabu wal hadiisu wal adab laa jamhu fiddatin wala jamhu sahab. Man Sëriñ Tuubaa samam koom mooy alquran ak hadis moo di teggin. Man duma kër këri di xëccoo wërsëg, duma xëccooy tool, duma xëccoo wërsëg ak i woto. Man jàpp naa ci alquran ak hadis. Kanzi kitaabun minhu xad jaana bihi zikran hakiman yakshiful ghammayni. Sëñ bi wax ci wayam ni hadaani bihi rabbi wa ahdi bi wa uhdi bi nuurihi iza shaahu rabbi sawil buhdi wal qurba. Yàlla jubal na ma man Xaadimu Rasul, teg na ma ci yoonu siraatal mustaqima, dootuma ko wàcc. Te it yëkkati nag njub teg ko ci sama loxo. Wa uhdi bi nuurihi, maa yor leerug Yàlla di ci jubale. Iza shaahu rabbi sawil buhdi wal qurba. Saa yoo déggee sëñ Tuubaa wax ni sawil buhdi wal qurba, liy firi ku sori ak ku jigéen, saa yoo ko gisee ci wayu sëñ Tuubaa bul ko firee noonu, waxal mbokk kub jaamur, loolu la ci jublu. Sëriñ Tuubaa nee na mbokk kub jaamur ku ci mel ni la neex mën a zawil buhdi wal qurba. Mbokk kub jaamur mooy ki nangu ak ki nanguwul, ki dib taalibe ak ki dulub taalibe, ki nangu ak ki gàntu ñooyam. Képp ko am li la neex ci sa bakkan, am ko ci sa dund, booy boo sante ko Sëriñ Tuubaa moo ko liggéey. Ilaahi ila Tuubaa ya xudni wa salliman wa jut bimtinaanin samma wal tuumini tirba. Ilaahi yow Yàlla maa ngi lay ñaan, xudni Yàlla na nga womataan ma ilaa Tuubaa jëme ma Tuubaa, wa salliman te nga musal te jàmmal ma.
Wajut bim ti naa nin te saxalal ma Tuubaa ay xéewal, waltu wal tuumi ni tirbaa, te nga wóoluloo suuf sa, na nga fa na nga ko wóoluloo ba képp ku ñu fa suul buñ la attee ci sa jëf, nañ la attee ci jëfi borom ak liggéeyu borom suuf soosee ak liggéeyu ka ko faggu ñaan ko ci boromam, waaye képp kuñ fa suul buñ la attee ci sa jëf. Lakkal barru wal bahru lazi quttani lahu fa fil bahri hablil am na wal tukrimil janba. Yow Yàlla, yaa moom jéeri ji ñu ma jële, wal bahri lazi quttani lahu, ak géej gi nga xam ne ci lañ ma indi, yaa moom fa ñu ma jële, yaa moom fii ñu ma indi. Kon maa ngi lay ñaan nag ma delloo ca jéeri ji, te fa fil bahri barri hablil am na nag ma may, fa fil barri hablil am na wal tukrimil janba, nag ma may bu ma delloo ca jéeri ja ca réew ma, nag ma fa may kóolute, nag ma fa may sécurité, te itam wal tukrimil janba, na nga teral sama wàll. Lépp lu ñuy tudd di ma tudd na gën a kawe la ñu dul tudd di ma tudd, lépp lu féeteeg man na gën a foor la féetewut ak man. Yaakaar naa ni loolu googu ñaan am na, ndax koo ni ñamu Tuubaa xam na la mu doon, koo ni nuyoob murit xam na la mu doon, alkaati yi sax xam nañ ko. Te loolu tudd giñ koy tudd tudd Sëriñ Tuubaa mbaalu askanoog Sëriñ Tuubaa rek a tax. Lu ñuy tudd tudd Sëriñ Tuubaa moo gën a foor lu ñu tuddul tudd Sëriñ Tuubaa. Quluubul hudaa qalib ilaa maa yasurruni wa bi bashiril axyaara wal taxfir zanba. Nee na ko yow Yàlla, man Xaadim Rasul mi nag ma def képp ku ma noonoo ti itam bu sam xel nekkati ci mukk nga deeti ma fexeel. Lu waay bañ bañ Sëriñ Tuubaa xam nga ni doo ko fexeel mukk lu dal ci yow, mbaa boog boo ko xamul da ngaa dof, ndax xam nga ni Sëriñ Tuubaa jamonoon te woon na fekk ñu la gën a bon fop, gën laa tari pexe fop, gën laa ñëwi xalaat fop, te teewul seen pexe yépp ñu joyal ko ba mu jeex tàkk ci Sëriñ Tuubaa te taxul ñu mënal ko dara. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni wa bi bashiril axyaara wal taxfir zanba, man Sëriñ Tuubaa naa def mbégum tànneef yi, mbégum gaa yu baax yi. Kon nga xam ni képp koo xam ne kii doo bëggee Sëriñ Tuubaa doo ko baax. Wal taxfir zanba, Sëriñ Tuubaa nee na maay jéggal waa konu bàkkaar yi. Képp koo xam ne kii bëgg nga ma di ma dundal ci sa xol, nee na cofeel gi nga xam ne sama cofeel gi ci sa xol mooy far say bàkkaar. Rajawtu firaax yi sarmadan jumlatal hida wal wax yaa iyaali min ka yaa man xadaal arba. Maa ngi ñaan ak a yaakaar nag ni danaa delluwaat ci sama bokk ya, ci sama taalibe ya, danaa tàggoog mboolem sama noon ya, danaa am ci biir liggéey bi ma liggéeyal Yàlla pajug aajo sama ñoñ ak sama xeet. Yuqallibul xahru minka rabbi qulubahum wali kun bi rab wali kun bi kun rabbi wali wasihi sirba. Yow Yàlla, yëg naa ni féete nga ak man, far nga ma, aar nga ma, dimbali nga ma, notal nga ma samay noon, dellool nga ma seeni pexe ci seen kaw. Kon nanga ma delloowaat ci sama njaboot, na nga ma nekkal ba mu leer ñëpp, te na nga yaatal sama gétt. Yaatal gi gétt bi mooy bala ngaa xam dëgg-dëgg kattanu Sëñ Tuubaa ak doole yi Sëñ Tuubaa, mbete nga demee ba génn réew mi. Génn réew mi ay 1000 kilomètres dox sa digganteeg Sénégal, dox sa digganteeg Sëñ Tuubaa, nga am njàqare te yaakaaroo ca kenn ku dul Sëriñ Tuubaa. Foofee ngay xamee ni géttub Sëriñ Tuubaa bee yaatu. Tafadal alayya al yawma ya rabbi bil muna bi fathin wa fathin yuxjilul wabla man sabba. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, yow mi nga xam ne yaa wax ni zalika fadlullahi yutihi man yashaa wallahu zul fadlil azim, yaa moom ngëneel, yaay def ko la soob nga yëkkati ko ba ñëpp di ko seen. Yow Yàlla, gënalal ma, waneel sa ngëneel li ci man, wan nga ñëpp ni maa la gënal, defal nga may mébét, sama mébét yëpp am naa ko, sama yéene yëpp yegg na. Yow Yàlla, may nga ma ubbi, may nga ma ay leer ak bëbb goo xam ne gi gàcceel na waame wuy sotti ko. Ilayka walil muxtaari haajartu lil huda wa sunnatihi l baydaa yaa man waqaa tabba. Yow Yàlla, gàddaay naa ñëpp, gàddaay lépp jublu la, jublu Muxtaar sallallahu alayhi wa sallam di yonent bi, jublu alquran mi nga xam ne mooy alhuda, jublu sunna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yow Yàlla, yéwénal nga sama aajo yépp, far nga alkande mu jublu keneen ku dul man. Li yasraf ka awsal xawmi wal tasqini biha wa wassi wahab lil massa ya rabbi wal abba. Loolu nag ci ngay xamee ni li wolof yi naan nebbon bi ci biirub ganaar, ganaar yëg ko ba di ko jenj, bu ko raw a ngi ci biirub xabon. Sëñ Tuubaa nee na boo seetee téere gaa yu jëkk ya, da nga ca fekk koo xam ni kii dem na ci leerug boromam ba di wax naan man dey feeg neexuma bis penc du taxaw. Sama bu Yàlla doon bëgg a taxawal bis penc it, su ma nee Yàlla négal négal ba waxtu sàngam dana ko def, dana ma màggale loolu. Loolu am na jaam ñoo xam ne dem nañ yegg seen borom ba di ko wax. Am na ñoo xam ne ñii wax nañ ni ñoom bu leen sawar a gisan bu yomal xiyaamoon, ñoom Yàlla wan leen sawara ba sawara gis leen rek, li sawaray aay aay dana gim ngir ragal. Am na ñoo xam ne ñii wax nañ ni su dul woon ak am lu ñu bañ a toxal tuuti waxi sama borom azza wa jalla, danañ fay seen sawara ci seen màgg. Mboolem xeetu bàkkuwin wu nit di bàkku, wu ku mànd ci leer Yàlla di bàkkoo rek, téere yi nettali nañu ko ci ñu dem seen digganteeg seen borom, seen digganteeg seeni may, fu leen leer Yàlla yi toll ba ñuy wax loolu.
Sëriñ Tuubaa nee na wa wassee wa hablil massa yaa rabbi wal abba. Nee na leer ga gaa yooyee naan bay wax loolee, lu wax ja rëy rëy ci say nopp, dañoo màndi ci leer Yàlla rek tax leen koy wax. Te leer googee ñu naan ba wax loolee, su doon attaaye la, naanuñu lëwal, naanuñu deuxième. Lëwal ba man dong maa ko naan, deuxième ba man dong maa ko naan. Ñooñee di wax loolee ca troisième ba lañu naan, ca lañu mandee bay wax loolu. Loolu mooy li yasraf ka uusal xawmi wal tasqini biha wa wassih wa hablil massa yaa rabbi wal abba. Nee na guux bu njëkk ba maa ko naan, guuxum ñaareel ba maa ko naan, ca guuxum ñetteel ba lañ leen tànk, kenn ku nekk ca nga gise sa bopp ba wax loolu. Man Xaadimu Rasuul. Sëñ bi wax ni salaamiya bil misbaahu ani jalawtaha alayhi salaatun min ka ahwi biha alhuba. Yàlla wuññi na samay lëndëm ci darajey misbaahu mi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sama kanam leer na, sama gannaaw leer na, sama àdduna leer na, sama alaxira leer na, maa ku nangoo ànd ak man ci darajey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni laq naa ak cofeelam. Azalta bihi kibri wa hujbi murabbiyan alayhi salaatun min ka taxwi yakfini alqiba. Yàlla sama borom dañal na ci man ak rëy ak yéem sama jëf. Lu ma defal Yàlla lu muy rëy rëy rëy, taalibe ko gis, waaye man bis bu Yàlla sàkk la ma defal démb def naa ko addee rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, laxasaat sama ndigg tàmbaliwaata sosub liggéey. Musumaa gis dara lu ma defal, lu ma yéemu ma dara ci lu ma defal Yàlla, ngir Yàllaa ma yar teel sama bakkan. Maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moo ma fegal noon bii di Iblis. Laxat suxtali fil bahri maa kuntu artaji bi jaahi lazi sayartahu al qilla wal hibba. Amee naa ci géej gi lépp lu ma doon yéene, lépp lu ma doon bëgg amee naa ko ci géej gi. Sama yéene yépp yegg na, aye naa ba fégal ci daraje Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mujj naa dib xaritam dib soppeem. Ma xawta bihi ay bii faqut ni min al hida ila ixwati wa sharujuhi lana tiba. Yàlla far na samay sikk, far na samay ayib, amatuma benn sikk.